Mbokk internet yi ñuy seetaan ci Sénégal Média TV, Média Buzz TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar saa su nekk rek. Comme ni ñu koy waxee, mbégteeg bànneex lay doon jàkkaarloog yéen ci plateau Yoor Yooru Actu. Duma ci wéet, ci ànd ak sama góor, sama xarit Mouhamed Talla. Mouhamed, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Adji, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ne am na habitude di ñu suivre fii ci Sénégal Média, waaye itam fii ci Média Buzz, ci Yoor Yoor Actu bi nga xam ne daañu leen ko andil saa su nekk, di leen bëggee, di leen jox loxo, kenn ku nekk fa nga toog, di la wax ne ñun ñu ngi leen di safoo, waaye itam ñun tamit ñu ngi leen di bëggee, soxna Adji.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, di la jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dangaa tardé de.
Tey damaa tardé.
Moom baax moo tax indaale ñàkk.
Maa ngi ñàkk tooy xëpp, damaa xaw a tardé, dëgg la, moo taxit daw naa yoon bi yëpp, ndaxte wàllum heure moom boo ciy liggéey da ngay xaw a ñaxlaf tuuti rek.
Dëgg la, mu nekk lu am solo, di la sant bu baax a baax, di la jaajëfal. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, mbégte lay doon bokk ak yow plateau Yoor Yooru Actu, di ko indi saa su nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu ay plateforme. Tey nag Mouhamed, bëgg naa ñu def benn jàngat ci wàllum tabaski bi, ndax li ci des bareetul. Mais gis nañ ni marché jamono ji soo demee, lépp a cher. Ginnaaw nag marché lépp a cher, xar bi moom naka la nar a demee?
Waaw, dëgg la, macha Allah, lépp cher na. Ah, doy na waar, soxna Aji, jamono yi nga xam ne Sénégal fi lañ gën a soxlawee lu ci mel ne ay wàññi, waaye tam jàppalante suñu biir. Donc xar yi dongu cherul, parce que ci ndugg yi, lu ci mel ne ci pomme de terre yeeg, lu ci mel ne si Soble beeg yooyu ba léegi cher na.
soble beeg.
Parce que keroog suñu naataango yi ne ci télé bi ñu ngi defar foofu benn reportage, à savoir Idi. Donc bi ñëwee maa ngi ko doon seetaan, mais dama gis ne ñoom dañu am problème mu stockage, am nañ problème mu tamit soble bi nga xam ne moom mooy exportation bi. Donc mu nekk ay difficultés yoo xam ne vraiment si d'après nu mu expliqué, loolu moo yokk li nga xam ne moom mooy prix bi. Dëgg la nag, nee nañ dina am, vraiment dina am, te ñu ngi xaar dina am, mais ba nii ñuy wax ak yow xaw na dëgër. Te sama mbokk séeréer yi, xam nga dañoo bëgg soos.
Torop sax.
Waaw, dañoo bëgg soos ñoom, xam nga dañoo bëgg ñoom macaroni ak ay ñoom pomme de terre, surtout pomme de terre moo xam naa ne su manqué nii ma koy gisee dina doy waar trop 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 ci wàllum ci côté séeréer yi. Waaye tam xar yi tamit doy na waar lool.
Doy na waar, weesu na doy waar, parce que jamono ji man damay wax que ni suñu parents yi sonn nañ loolu lool lool. Ndax tey boo demee ci côté xar yi, ñu ne la xar dafa cher. Xar bu la gën a ndaw ñu bëgg koo yóbbu 150 000. Am na xar yoo xamante ne sax bu ne la 150 000 da ngay tiit, ndax ndaw bi nga xamante ne da koy ndaw, waaye aussi seeraay bi. Te tamit war nañu xoolaat nag wàcce yërmande si nit ñi. Parce que tey dafa lu mel ni tabaski, xotti war na la, ñaw war na la, ak leneen ak leneen yi nga xamante ne war nga koo defal njaboot gi. Xar ñëw seer, pombiteer ak soble ak la muy àndal ne ko danduma. Est-ce que tey état bi warul tamit xoolaat tamit ni nga xamante ni ñoom ñooy jaaykat yi, su ko defee ñu peut-être ñu am yenn charge yu ñu leen wàññi ba xar mën a yomb?
Waaw, soxna Aji, comme ni nga ko waxee, dëgg la, état am na ci part de responsabilité jàppale population bi. Waaye man côté boobu fi may ñëwee directement mooy: est-ce que jotul ku nekk xaw a yeewu tuuti à ce point?
Comme naka?
Parce que yar ñëpp ko war a mën. Dëgg la nag, ñëpp amuñu espace bu ñu defee yar, mais au moins ñi ko mën nañ ko def. Au moins ñi ko def, bu ko ñu bëri wàññee, léegi xar yi des fële, prix bi dina wàcc. Léegi de ce fait moo tax may xalaat que ne kenn ku nekk bu amee espace boo xam ne war na fa yar xar, nañ yar. Nañ jéem a duggaat ci wàllum yar xar mi. Dëgg la tamit, leneen tamit jàpp naa ne ba yokk na ko. Parce que maa ngi doon seetaan à la RTS aussi tamit, ñu wane ne àll bi xar kese la. Xar kese la, mais moyen de transport yu leen andi ba ci fii ngi Dakar ak ci yenn milieux yi nga xam ne si ni population yi bari nañ fa te bëgg nañ xar tamit, nekk na difficulté. Mais lu ci mën a am, ñaar yooyu Sénégalais yi war nañ ci taxawaat bu baax a baax ci wàllum yar, waaye itam côté transport bi état jàppale leen ci bu baax a baax. Bu ñëwee fii tamit bokk na, am na tamit loo xam ne bokk na si lu yokk prix xar yi. Mooy sunu mbokk jaaykatu xar yi, bu ñëwee fii, fi ñu leen di jox dañ koy fay. Dañ koy fay bu baax a baax, te dañ ciy fay prix bu cher, ndax keroog idée bi mu demee ñu ngi waxaale wax yooyu. Mais ñuy fay foofu dafa cher.
Jënd ndox mi.
Mu ngoog, jënd ndox mi, bagage yooyu, te loolu dañ koy yokkaat ci prix xar yi. Dañ koy yokk ci prix xar yi. Donc amaana man yaakaar naa ne suñu leen dimbalee ci côté boobu, wàññi leen ci côté boobu rek, xam naa ne wàllum xar yi dina jafe. Waaye itam ñoom it ñu bàyyi xel que ne Sénégal fa mu toll dafa dëgër.
Te tamit jullit, yaakaar naa boo koy dimbalee, war nga kaa dimbalee ci naneen. Des fois ñu xool ci Yàlla, parce que Yàlla mooy maye. Des fois aji man ma yore sama xar bi, ma war ko jaayee 500 000, ma ne ah, dinaa la ci wàññi 50 000 ngir Yàlla. Imaginer Yàlla lim la ci fayaat. Donc gars yi ñu bàyyiwaat xel ci loolu bu baax a baax a baax.
D'accord. Côté soble beeg pomme de terre bi ak yeneen yi muy àndal, sànq maa ngi dégg ci suñu benn naataango muy xam ne ni ministre état bi génnoon na ay milliards teg ko ci loxo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di commerçant yi, ngir ñu mën a oyofal wàllum dund gi. Mais boo demee ci commerçant yi, ñoom tamit dañ na naan loolu dañ koo wax rek waaye amul. Tey loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu côté ministre de la culture moom moo ci war a liggéey liggéey. Donc comme ni nga ko d'abord de la culture d'abord, parce que xam nga lu tax. Lii dafa bokk ci wàllum mbay. Imagine tey jii nii ministre de la culture su defoon li ko war ba tey jii nii pomme de terre ak li nga xam ne moom mooy oignon bi bëri lool ci dëkk bi. Bu bëree lool ci dëkk bi, déjà commerçant yi dootuñu amati dem di jëli ji ay exportation. Et puis moom it mu am fulla que exportation yi ñu stoppé ko pour que li ñuy bay ci dëkk bi ñu mën ko jar. Bu ko defee nag, après ministre du commerce aussi moom it ñëw impliqué, parce que côté commercial moom tamit daf ci war a am part de responsabilité bu rëy, war a aussi tamit daf ci war a am rôle bu important bu mu ci jouer, parce que moom moo war a mën a dox liaison yi entre commerçant yi ak nu mu tudd les bailleurs wala borom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor tool yu mag yi. Donc foofu noonu benn acte la, benn arc la boo xam ne entre ministre de la culture ak ministre du commerce ak les commerçants. Donc ñoom seen biir war nañ mën a gën a am benn terrain d'entente pour que yii ni mën fi jóge Sénégal. Léegi ngi wax ne ñoom dañ leen di dikk à chaque fois duñ ko gis. Loolu Sénégal lañ ko fekk, loolu Sénégal lañ ko fekk. Te yaakaar naa nag Sénégal loolu war na ko dépasser. War nañ dépasser stade boobu. Tey jii Sénégal yor na beneen xar kanam. Sénégal, le président sénégalais Macky Sall déjà gën na am ay responsabilités au niveau de l'Afrique. Donc am na loo xam ne si nii tamit war nañ ko dépasser. En plus damay fàttali un peu que ne président fan yi jóge na fi dem ba Russie di wax ci waxu engrais. Ku wax waxu mbay, muy soble, muy pomme de terre bi, engrais yi dañ ci dafa bokk ci li leen di ñoral. Léegi est-ce que problème Russie bi aussi tamit affecté wul li nga xam ne moom mooy mbay mi, ba tax tey ci lii yëpp yóbbee ñu problème bi?
Ba tey Mu nekk question boo xamante ni posé nga ko, waaye mu nekk lu am solo. Ñu wéyal ba tey, daal di dem nag ci fee ca diwaanu Touba Mbacké. Foofee ña ngay xam ne ni ab xale bu jigéen lañu fa daal di faat. Ka ko faat mu ngi wuyu ci turu Abdou. Moom nag, ginnaaw bi ñu ne rek kii di Ndeye Diop ab corom la woon, ginnaaw nag bi mu ñëwee di ko wax kani ko dafa daal di wannu lor. Foofee daal la mbir bi daal di amee ba Abdou daal di faat kii di Ndeye Diop. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni yendoo nañ ko dem, waaye itam fanaanoo ko. Mu xewee rek ca diwaanu Touba Mbacké. Ban jàngat nga def tey ci li ni mel?
Waaw, foofu jàngat bi ma fay def mooy ñaaw sona ci Seexul Xadim lu rafet la def Touba.
Wallaay.
Seexul Xadim dafa jaayante pour am Touba. Waaye itam Seexul Xadim dafa musul nekk ci ay caaxaan. Tey yaa ngi wax Abdou, mais son vrai nom c'est Abdourahmane Mbacké. Turam dëgg Abdourahmane Mbacké, nekk ci sët Serigne Touba. Tey est-ce que waroon na caaxaan ba egg xale bu jigéen foofu?
Mu nekk lu doy waar.
Ah, waxuma la ray ba de, war na caaxaan bay ëmbal xale bu jigéen bi. Donc loolu gàcce la man pour man ci communauté mouride bi yëpp vraiment. Parce que dama koy wax rek, gis nga communauté mouride, ku ci juum ku nekk rek murid yëpp nga tooñ. Parce que bu ñuy wax dañ naan murid yi. Donc kon tooñ na murid yëpp. Te amaana tey jii ku demoon moom, est-ce que dina dem ba toog ko xalif? Su demoon ba toog xalif ñu koy nettali yii nii dafa ëpp. Donc kon foofu li mu fi wax rek mooy gis nga Touba, dëkk bu ñu war a warmaal la. Muy Touba, muy Ndiassane, muy Kaolack, muy Yoff, Cambérène, muy Tivaouane, dañoo nekk ñoo xam ne ay miroir lañ. Loo fa def lu nekk rek communauté nga tooñ. Donc mu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw loo xam ne man nag ni may waxee toujours fa laay waxee que la justice soit faite. Bu waree tëdd la ngir dundam nañ ko tëdd. Amul doomi Serigne Touba, amul doomu El Hadj Malick, amul dara. Nit la ne nit ñëpp. Serigne Abdourahmane Mbacké mu ba mu koy def ci tey ba xel Defee. Donc nañ ko jóbbu fa mbaxana doonee.
Te li ci gën a doy waar mooy ci réservoir bi d'eau bi la ko dugal bi mu ko faatee ba noppi. Dugal na ko fa lu tolloog ay fan, ndax ñi ci bëri ñi ngi xam le ni dimanche la ndaw si waxoon ni dafay dem jëli ay résultat am, boobee lañ ko gëj a gis. Ba ni kii talaata démb gi mu mel ni ñi ngi xam le ni sax sapeur ba mu koy génnee ci réservoir boobu noonu, dafa mujjee dagg, daf ko mujjee dagg ngir génnee ko ba noppi tamit corps bi tàmbalee woon a yaaxu.
Mu ngoog, foofu laa doon bëgg a ñëw sax. Mu nekk te yemu ci loolu, mais da ko defee jëfin bu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Parce que lan mooy que bëgguma cee taq, mais faat bakkan dafa fort.
Dafa fort.
Dafa fort nga rey bakkan ba pare jël ko dugal ko ci ay réservoir ndox, ah dem ba corps bi di yàqu. Sapeur dañu am problème bu méttee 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 pour ñu mën ko génne.
dañu sonn ni nee nañ Ba bañ ko fay génne.
Gis nga loolu yëpp nag li ko waral mooy ñàkk ab yar. Dañuy ñàkk yar, ñàkk yar, ñàkk yar trop trop trop, parce que bu ñu demee ba gis ci communauté bu mel noonu di def yu mel noonu, man jàpp naa ne luñ war a xoolaat la, waaye tam dëkk bi tamit ku jara moytu la. Parce que tamit xale jigéen ñi tamit dinaa leen a dal à ce point, parce que gis nga àdduna bi, buñ ne jeex na ba pare, ku nekk bëgg a jël ay bagaasam. Gis nga àdduna bi ñu naan jeex na ba noppi, ku nekk foofu da nga ci war a wàcc balaa ñu lay waajal, parce que xale yi jigéen ñi léegi nañ ko wax ta dee xale jigéen yëpp a yem.
Ah te
Fo non, dama nañ ko wax, buñ dee 100 kenn nga ciy génne. Xale jigéen dañ bëri foo, dañ bëri taxawaalu, dañ bëri, parce que tey jii moom su toogoon bañ maye ko lii, est-ce que dina ko dal? Ah mais ñoom ñaar fan lañ gisee ba def lii yëpp?
Ñi ngi xam ne ni sax doguma la, foofee nga xamante ni fa la mbir ma amee, benn appartement la soit rek immeuble bu ñu fa tabax, mais la ca gën a doy waar mooy dañ ko def chambre par chambre, defuñu ko li nga xam ne moom mooy appartement boo xam ne famille war naa mën a ñëw dëkk fa. Kenn par kenn la ñu loué. Te kenn am na kuy wax que ni ñu ci bëri ci boobule diwaan dëkkuñu fa, du ñuy ku ci nekk ak fa nga jóge ñëw dëkk fa.
Donc soi-disant hôtel.
loolu tamit Merci beaucoup, comme genre hôtel rek. Mu nekk loo xamante ni tamit tàmbali nañ koo ñaaw, te ki ma dégg tamit muy wax nee na dafa tàmbalee bëri Touba lu mel noonu, ay kër yu ñuy tabax di ko loué ñoo xamante ni ca àll ba la ñuy jóge ñëw dugg Touba di salteel Touba.
Donc mu nekk loo xam ne si ni Touba yëpp war nañ ci jóg. Ah du ma ne du ma ne du ma ne sëñ bi, mais Touba gépp mën nañ fi jóg, parce que luy gàkkal deru Touba, man pour man waa Touba ñoo ci war a taxaw bu baax a baax a baax a baax, te Touba yeyoo na leneen du dul loolu.
Mu nekk liggéey bu rëy bu
Touba yeyoo na leneen du dul loolu.
Te itam faat yi dafa bëri lool. Mouhamed Talla, ci semaine bi la ma dégg sànq rek lim nañu ñett ñoo xam ne ci semaine bi lañ leen faat.
Ku ci mel ne benn paa bu njëkk a rey, kooku bras de fer lañ ko dóor. Xam nga bras de fer lañ ko dóor, xam nga mu dee. Ñu jógeeti fa benn xale bu am 14 ans barki démb bu nga gis ko dañ ko rey dugal ko ci tabax. Tey ñuy xëyaat di wax ci Abdourahmane mi rey Ndey Diop. Donc affaire yi daal yéeme na trop côté Touba, yéeme na trop trop trop. Te amaana fan yi passé ñu ngi génn ci problème Safinatul Amaan bi nga xam ne daanañ fa amal ay liggéey yu mel nii, réquisition yu mel nii, ku ci mel ne sëriñ ñi doon fa nekk di def naka su dul noonu, ñu doon fa dëkk di fa jaay ay yu ñuy tere. Safinatul Amaan daana ci liggéey liggéey bu am solo ba yii nii tey bu fekkoon ne am nañ kuñ ci yaakaar rek, yaakaar naa ne Safinatul Amaan ñoom ñooy def defi ji liggéey bu am solo boobu. Donc pour man waxtaan war na amaat, waaye tam respecté suñu biir war na amaat tamit, waaye Safinatul Amaan tamit ñu delloo ci seen liggéey pour ñu continuer pour mën a sellal dëkk bu sell boobu.
Mu nekk lu am solo, lu jar a bàyyi xel, loo xam ne nag jar na def taxaw seetlu. Ñuy ñaan rek kookee nga xam ne moo daal di ñàkk bakkanam wala ña ci ñàkk seen bakkan ñëpp, Yàlla suñu borom jéggal leen seeni bàkkaar. Ñu daal di nag dem ubbi nag beneen xët, daal di laal nag làngu ko politique bi. Xam ngeen ne nag ni ki démb ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa coalition bu Yewwi Askan Wi demoon nañu ca diwaanu Bignona ngir daal di jaale ña nga xamante ni ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci jamonoy manifestation yi. Ñenn ci sénégalais jàpp ni njaal bi dafa yéex lool.
Non, man gëwma loolu, ah. Gëwma loolu, njaal mënut jeex te situation Sénégal fu ñu tolloon, mënuñu woon dagg seen affaire dem. Gis nga sénégalais ñoo war a nite tuuti quoi. Sénégalais dañu war a bàyyi seen détail. Sénégalais lan moo tax sénégalais bëgg détail? Mais njaal saa yoo pare nga ko mën a dem defi ji, surtout ma kilifa yi nga xam ne tolloon nañ ci diggante Sénégal boo xam ne dañuy manifesté wu nañ def li coow li jub, coow li jub, duñ dagg seen problème yëpp dem jaale ji. Nit bu gaañu, li ci lislaam am mooy dem ak jaale ci ko, dox ko tànku jàmm, loolu kenn werante wu ko. Mais ay affaire de teel naa dem ak teelul dem, Soxna ji, man vraiment je préfère à ne pas tarder sur ces genres de trucs. Jaale ji nañ, mais lan moo ci, c'est l'essentiel.
L'essentiel mooy dem def li nga xam ne moom moo leen war, dem jaale ji. Mais ñun li ñu tardeel ba léegi ci loolu la. Mbaja mbaja falala la ja pour lan loolu?
Te aussi buñ ko deful woon, da ngay dégg ci yenn Sénégalais ñu ne xoolal dee na, ay ndaw dee nañu, waaye ba tey jaale ji wuñu.
Mais
ñu jaale ji ñu ne dafa tardé. Li président Macky Sall waxoon rek, Sénégalais yi soo toogee ñu ne la taxawal, nga taxaw ñu ne la jonkana, nga jonkan ñu ne.
Moo tax amal fulaay def li nga war a def rek.
D'accord, mu nekk lu am solo, ñu ne ci jaajëfal bu baax a baax, daal di tëj nag yooyu le xët, ubbi beneen, daal di dem nag ci wàllum sport. Tey lan nga ñu indil ci sport bi?
Waaw, liñ ci andi moom mooy wàllum football bi nga xam ne mooy CAN féminine bi nga xam ne mu ngi am fële sa Maroc. Sunu gaynde yi ne fa di def jaloore bu am solo. Gañ nañ ne daan nañ fan yi passé Ouganda. Démb ñu doon jàkkaarloog ñii di waa Burkina, gagné leen 1 but à 0. Mu nekk victoire bu neex, waaye victoire bi yemul ci neex, waaye dafa booleeg ñaar. Victoire bi dafa ñu jox qualification quart de finale, waaye itam dafa ñu jox benn quelque chose historique ci fii ci Afrique. Donc mu nekk loo xam ne si ne macha Allah lu ñuy félicité la, waaye tamit ñu leen di encouragé, di leen wax ne ñun ñu ngi seen ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne comme information, Sénégal bi nga xam ne qualifié na, ngi war a am troisième matcham ak kii di pays organisateur bi di Maroc. Donc loolu lañ fi amoon tey comme sport, voilà.
Boobu match moom du yomb moom.
Du yomb. Sénégal ak Maroc dañoo yàgg, ba tax na xam naa ni match boobu war na bëri loolu ay Sénégalais, ndax boo demee Sénégal, boo demee Maroc, ay Sénégalais kese lañ. Gars yi, daw leen dem seetaani ji leen yéen bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Merci beaucoup Mouhamed Talla, di la sant bu baax, di la gërëm. Comme ni ma koy waxee saa su ne, am mbégteeg bànneex feggoog yow plateau Yoor Yoor Actu. Sant la, gërëm la, jaajëfal la, bàyyi la nga tàggu ñu la doon seetaan.
Waaw, di leen wax jërë ngeen jëf, di leen wax ne respect ci yéen. Donc di leen wax ne kontaan nañ, parce que tamit soxna Adji, à chaque fois dañuy jot ay appel, dañuy jot ci commentaire yeeg yu ci bëri, di ñu encourager, waaye itam di wax suñu am solo gi nga xam ne liggéey bi moom la am. Loolu tax na ba instant bi nangootuñu ko jëlal, nangootuñ ko arrêté, waaye tardé sax nangootuñ ko, parce que sama daw yu metti, yaakaar naa ne tey.
Tey moom daw nga àll bi.
Ñëpp moom la ñuy waxtaanee.
Daw nga àll bi.
Xam naa tey moom immeuble bi yëpp tey moom la ñuy waxtaanee. Daw naa ba ñaqatoo xëpp, waaye lépp rek li ko waral mooy ñëw servir leen, waaye tey ñëw taxaw li ma tàmmoon di def ak yéen, ma def ko, respecté leen bu baax a baax, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Ba ëllëg incha Allah. Ñu sant la bu baax, gërëm la Mouhamed Talla, jaajëfal la ci analyse bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy indil li nga xam ne rek moom moo di Yoor Yoor Actu. Di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu caméraman Omar Diop. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen wéy di abonné seen compte YouTube Sénégal Média TV ak Média Buzz TV, ba nga xam ne rek bépp programme bu ñu mënti tëral ci plateforme yi di ngeen ko mën a am ci nu mu gën a gaawee. Di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous à demain incha Allah.